Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Ngi noonu, ma bàyyi la nga souffler le temps ma wax ak ñi nga xamante ne bi aussi ñoo nekk ci direct bi. Vous êtes nombreux en tout cas di suivre ki nga xamante ne bi mooy Djibril Diop. Djibril Diop nag, c'est vrai que dañu ko gëj a gis bi mu wayee wayam bu rëy woowu nga xamante ne bi daf ci way Baay Laay mu wër àdduna. Alors mu am ci lim ci am yépp, waaye ñu liggéey ko, ah, pour le dire ainsi, ba nga xamante ne bi mënul woon a dox, daf doon raam, paralysé et tout. Gént wala janeer wala gis jaxaran ki nga xamante ne bi itam mooy le docteur de la jeunesse, gis itam Serigne Fallou Mbacké, moom la nekk di wax ni mu nekk loo xamante ne bi c'est des révélations explosives yoo xam ne àdduna ñu ngi koy seetaan di jàkkaarloog moom. Waaye itam li ma la wax léegi ne la sa carrière mi ngi soog a commencé ci lu ñu la dee bokk na ci sax, ndax après itam bu la ñeneen soxla ñu ci mel ni ñi nga jot a jaar, bu ñu la soxlawaatee, est-ce que itam di nga fa nangoo dem? Parce que yaakaar naa ni itam album bi yàgg na, est-ce que du ñu la woowaat ne la kaay ñu togg ko léegi pare na?
Man dama nekk ci yoonu liggéey, bëgg liggéey. Fi ñuy dégg ñëpp dañ ma faa war a dégg.
Waaw, ndeysaan.
La fa yóbbu nit a ngi fi. Amul woykat buy taxaw may rusando wayandoog man. Thione Seck, yàlla na ko yàlla yaram.
Amiin amiin yaa rabbil aalamiin.
Dafa toog ànd ak Papis, ma nekk studio, mu ooma Papis paas ma ko, mu ne ma lay Maxtaar la nga way amul. Kaay way ci sama projet bi.
Thione Ballago.
Thione te ci sama feebar bi bi mu génnee ba ma xaw a tane yooyu dawal ay mois, jóg naa sos sama dàll ba seeti doomam ji ñu naan Waali. Boobu mi ngi dëkk ci mbeddu nag yi fii, ma fekk Abba bii tey no stress.
Abba,
Yor benn bitig di jaay nale. Bi ma ñëwee ba kër Waali, maa ngi fa fekk benn waay ak benn jànqam boom da mu ngi ko bopp bi ak benn waay boobu mi ngi tent bopp bi nii ku xees. Bi ma ñëwee ma ne ko an sa waay, mu ne ma sa waay day dallu.
Abba nga ko laaj.
Non, keneen kii benn waay bu xees ni te tent bopp mi ngi tent bopp bi nii mu ngi zone.
Nga laaj ko Waali, mu ne la day.
Mu ne ma sa waay day dallu. Ma génn dem dugg hôpital Philippe Maguilen Senghor, génn dem.
Jotu leen gisante waat.
Jotuñu gisante parce que boobu man Thione dafa am fu ma toll ba ma dajeeg soxnaam kinne daw langaamu ko. Mu jël sama numéro ne ma li ngay def daf du ñëw kër ga.
Ah bon, jaaga.
Barke Seydina Mohamed. Samay doom des fois dañ koy Waaw, dafa bëgg Seydina Mohamed.
Dafa bëgg Seydina Mohamed. Sallallahu alayhi wa
Moo tax musiciens yi bu ñu gis musicien bi di ko diingat, am na ñoom suñu borom daf leen takkal garaati wàll yu. Thione Seck mi bi mu demee lañ xam ne yàlla defoon ci moom.
Wallaahi dëgg.
Ku doon tabax ay jàkk di fay ay facture courant jàkk.
Wallaahi.
Te xamu ko woon. Il paraît que dégg naa lim daan ay du tabax te amoon lu mu waroon métier mu am nañ ci mu ne du ko def.
Doomam yëpp mu tudd ay sax.
Doomam yëpp mu tudde saxaaba. Parce que Seydina moom boo seet.
Chaque jour mu naan la yàlla nee na.
Te man de moom xoola man ci moom laa inspiré woo way.
Coono la inspiré.
Xoola woyam bi laylan jadilan jadilan lawma Muhammadu Bamba kii day na ki man limaamu limaamu yaay borom yoo fi géej. Heure boobu laa jël koy ci maam limaam.
Heure boobu nga jël way ci ndaanaan rek am solo, nekk ndaanaan rek. Te moom itam way na Seydina Limaamu ah Thione, parce que c'est vrai que moom taalibe Serigne Touba la, waaye ku xamoon Seydina Limaamu la.
Waaye déggoo yow déggoo li ñu wax, Seydina Limaamu daf ko feeñu te xippil sa bët nga seetlu ñi bàyyi laay feeñu yëpp. Thione Seydina Limaamu daf ko feeñu.
Wallaahi mu way ko way.
Sénégal xam nga lan moo leen di kii, dañuy gis ku yàlla def ci moom baatin ba mu fees, duñ ko xam, duñ ko xam. Ku dee rek ñu xam la, mais kuy dund kenn du la xam.
Donc ça te fera plaisir sûrement nga rencontrer doomam ji Wally Seck fi mu nekk nii, parce que itam la nga mbébétoon ci baay jotoo way ci projet Thione Seck.
Jotu mooy ci projet bi. Man Thione la xoola boo waxee dañ naan dóor la. Dama ko wax ma Penda Seck, wax ko Ousmane Seck, Wax ko Cheikh Seck, wax ko ñëpp. Relève yu Thione, li Thione doon way, man maa ko waroon. Mais boo waxee Sénégal, boo waxee dafa am fu lay kii. Doomam Yàllaa ko jox li mu ko jox. Te mu ngi ciy def lu baax.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Ci laa kiiwee. Mais barki Seydina Mohamed, amul wayu Thione bu ma téewul te bu ma ko lam ca def dama ko cay def. Tey Thione bu toogoon ma jël wayam.
Ndeysaan.
Danaan ma jërëjëf.
Bilaay dëgg la.
Mukk yaa way li la.
Parce que yow koo reprendre waayam mu kontaan, ah, parce que da nga mën a.
Jules Diop bi may way sama morceau yaay bi dafa téye sama loxo ne ma Thione Seck. Ba may enregistré 2010 sama album, dafa yëkkati sama ne ma Thione Seck.
Parce que gisoon na.
Waaw.
Gisoon na ay bagages yi Thione ci yow.
Ay bagages Thione gis na ko ci man.
Te it noonu nga bëggee woon Thione Ballago.
Dama ko bëgg ba bëgg lu takk ci ñoom Assane Ndiaye ñëpp su ma leen bëggee ak grâce de Thione Seck, ay Mapenda Seck su ma leen bëggee ak grâce de Thione Seck. Barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan, incha Allah, incha Allah. Alors loolu itam je pense que du ñàkk rencontre am sa digganteeg Wally Ballago Seck, parce que itam yaakaar naa fi mu nekk nii lu waay mbébétoon ci Thione te àggul ci doomam ji rek nga koy àggale, Wally Ballago Seck. Te itam am na xol boobu moom.
Non, xol bu garaaw la yor, xol bu garaaw la am. Xam nga lu tax ma ne xol bu garaaw la am? Am na loolu waroon na ma, mi ngi ma si jàppale. Xoolal tabaski jot, artiste yu bari mu oo leen jox leen xaru tabaski. Te période bi mu ko defee moo tax kii lu ko waay ñaanal da koy dal. Période bi mu ko defee dafa fekk ci Covid, ñun ñëpp ñu ran fii ci AIM di xaar suñu xaalis. Ay boy Thiat Seck bind ci ñoom scénario bu rafet na waalee leen jox xar. Moustapha Seck su ma rakk yooyu wax ci moom lu nice.
Wallaay dëgg la.
Mais am na ñu ko mënoon def te defuñu ko, di dimbali ay nit. Man keroog bi papam gaañoo ma ñëw di jaale papam, damaa ñëw fii dafa ma gis rek kottu ma.
Waale.
Oo ma biir këram may ma an man may jaale, maa ko war a jox, may dem mu jox ma paas bu bari na ma appelu bàyyi laa nga jóge am.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad.
Bari coono ngi Yoof.
Laa ilaaha illallah, coono ngi Yoof, waale ngi dëkk fii ci peggu Yoof. King fi li ngay fii ci Yoof. Sama waa ji.
Feeling Dakar.
Feeling Dakar, sama waa ji. Coon waxuma la Waali, mais dina am leneen lu dul Waali. Way na lu ne, bégloo na ku ne.
Wallaahi wallaahi.
Xol ba yaatu, barki Seydina Muhammad, xolam yaatu lool, ma xam ko. Coon jour bi ma ko njëkkee gis Oscar des vacances la. Boobu mi ngi génne Oscar des vacances mu amoon fii CICES, aw ma paas. Coon dugg si ma way mawaahi bu way ko di ko ut si, di ko ut si, di ko ut si, damaa xaw sax di ko ut si. Mu ne ma may booy bilaay walaay Sénégal nit dàqole fi way te sama loxo dugal ma ma seetaan Oscar des vacances. Mi ngi toog, nit ñaa ngi xam ci côté am.
Moyen bu nga doon way.
Waaw, mu ne woyam bi booy mi naan yan mulu waayi bilaa manaahi mooy morsom boobu.
Ndeysaan.
Nit ñi di xam ci tànkam, mu ne ma Jibril ñii buñ ci doxee dee ba jàkkaarloo suñu borom lu ne wax Thione Seck lañ gis xam ba dee. Te boobu est-ce que Wally commencé naa way sax bay bind way?
Déedéet.
Kon sama bëgg Thione du tey de.
Du tey, yàgg na.
Mu ñëwati caare géej mbapat, ma tee ko di ko way, mu yëkkati ñetti bee 10 000 jox ma ko. Tey nag lu sotti am borom, ñëpp a ngi bu njëkkoon kenn sañul wax Thione sama idole, kenn sañul woon wax Thione sama idole.
Alxuraan lu leer nga wax.
Waaw.
Bi mu xanaa bi mu dëddoo la ko ñu bari.
Waaw, bi mu doon ne ko ci wax gars yi dañuy topp réew mi bàyyi ñu yor réew mi, te moom ci ñu yoroon réew mi ci la bokkoon. Am na baatin mën na la muy def. Thione boo demoon ba ginnaaw màkk sax, saxaaba yi toog ñu teg morso Thione duñ zappé, dañ koy déglu parce que way wi am na dramatique, am na ndeysaan, danga koy déglu di am chair de poule.
Waaw, li nga wax ay dëgg. Li nga wax ay dëgg, Jibril.
Ki jàng Thione ci way, xoola képp ku jàng way ci Thione ak daanaanu démb yi da ngay mën a way.
Kon laam-laamee woo Wally.
Laam-laamee ma de.
Wally Ballago Seck.
Non, Wally dafa technique, Wally dafa mën a way, Wally dafa mën a way.
Bin may invité waa PNG yëngu leen, Wally di way njëkk a génn si ngalam, dama ne leen ci kanam tuuti booyee dootul woyandoo kenn. Ñu ne ma lu tax? Ma ne ko, ma ne leen déggoo leen ba tey mu ngi dégagé di dem ci kaw, ci suuf rek lay ne, te bu liggéeyee ci suuf ba mag bu amee ci kaw dootul woyandoo kenn ci kaw.
Barke alxuraan, yaa mën a way lii, ku mën a way dëgg koy wax.
Barke Seydina Mohamed, dootuma ci leen dóoruma, dama ñàkk ki ñaan di ko wax su ma neexee parce que Non bilaay, doo ko dégg mu yuuxu mukk nu ko ne.
Ku mën a wayee xam li.
Wally mën na taxaw di way ba un an.
Parce que ñu ngi rendre hommage Thione également, donc démb moo nekkoon anniversaire, c'est normal nga wax ci Thione, da nga véridique rek.
Waaw, man dama bëgg Thione. Démb sama waa kër gi dañoo bëgg Thione. Thione bi mu gaañoo, sama kër dafa mel ni fa la dëj ba amoon. Naka yi defoon si dëju Thione ba tey lekko ma ko, ba tey maa ngi ko denc.
Lan?
Barke Seydina Mohamed, naka dëju Thione Seck ba tey maa ngi ko denc.
Lu waral loolu?
Waaw, mais dama ko bëgg ba tey mi ngi ci mbuus bi, ma teg ko noonu denc ko.
Demam loola bett la?
Lu ma bett.
Mais quand même fekkoon na nga.
Waaw, ba gër ba jaale ji, man li may génn sax bariwul.
Lan, ndeysaan, dëgg la.
Barki yonent bi, mais keroog damaa dem këram, ñëwaat, retourné ñëw fii, parce que booy bi yàllaa ko takkal garaatu kilifa, du ma ñëw rek di forcer ne man la Djibril Diop. Ma taxaw ci buntu këram ànd ak dal ménagère am, xaw ma moom morom njaga euro romb na ma, xàmmee ma ko man tamit, xam naa moo dugg expliqué ko moom mu génn, oh ñu ne agsi leen mu kottuma. Barke Seydina Mohamed, ñu waxante yor xol bu garaaw. Barke Seydina Mohamed, may ñibbi mu yëkkati junni yu bari, dama tiit.
Nit ku baax la.
Fu baax.
Alors.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.